واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ngeen gis fi yëpp ñuy soow ak gaa yi soow bay weddi sax tasawuf, di weddi mag ñi, wallaay dañoo fayut bor bu rek, waaye ñoom ñëpp suñuy, waaye fii lañ doon, fii lañ jànge ñoom ñëpp, gaa yi yëpp, ñoom ñoo ñëpp fii lañ génne. Waaw, fii lañ jàngee seen primaire, fii lañ jàngee seen lépp ba génn bitim réew, wëlbatiku di saaga seeni sëriñ ya leen jàngaloon. Ah, wax dëgg Yàlla day jàng ba noppi di saaga sa sëriñ bala jàngaloon de, loolu de wax dëgg Yàlla du xam-xam. Moo tax xam-xam bu àndut ak yar, ah, noonu lay mel. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne dañ ko laaj ne ko waaw, Ibnu Taymiyata lu tax mu moom loo xalaat ci moom? Mu ne ah, Ibnu Taymiyata day ku am xel la, insaan zaki, ku yeewu la, Yàlla may na ko xel mu nga xam ne may ko nit ñu bari benn, waaye insaan, waaye muttali, li mu yër, li mu jàng bari na lool, jàng na loolu jeex, ku jàng la, waaye ku naqari deret la woon, waaye nag daa amutoon kilifa, looloo ko teg li ko dal. Waaw, moom daa mus am sëriñ. Ibnu Taymiyya amul sëriñ, laa cheikha lahu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن.